تركت ما كان لي بالبيع مبتغيا ما علم لي يا بحاجتي لنا.
Yaa xayra dayfin ataa bil bisri wal madadi, ahlan wa sahlan wa tarhiiban bilaa adadi. Yaa xayra dayfin ataa bil bisri wal madadi, ahlan wa sahlan wa tarhiiban bilaa adadi.
Sahabatihi wa xayri xadimihi wa man tabi'ahum bi ihsaanin ila yawmi diin. Mbokk yi, assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuh. Ginnaaw bi nu sant sunu Borom subhaanahu wa taala, julli ci yonent bu tedd bi sallallahu alayhi wa sallam, di feddali sunu jaayante ak Cheikhna Ahmadul Xadim, ñu ngi nuyu mbooloo mi fi teew ñëpp ak ñi ñuy topp ci jumtukaay yi ak fu ñu mën a nekk ci àdduna bi, ci nuyoo islaam tedd boobu muy assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuh.
Yaa xayra dayfin ataa bil bisri wal madadi, ahlan wa sahlan wa tarhiiban bilaa adadi. Yaa xayra dayfin ataa bil bisri wal madadi, ahlan wa sahlan wa tarhiiban bilaa adadi.
xam-xam Bis bu nekk nag ñu jagleel ko te mu boppam, tànn it koo xam ne saytu nañ ko, gëstu ko ba xam ne war naa mën a traité thème boobu, ñu invité ko fii ngir mu dikk ànd ak ñun, baaxee ñu li ko suñu borom taw feexele ci wàllu googee. Tey jii nag di gaawu, di 5 fan ci weeru koor wi, ñu dalal suñu mbokk di ko xam ne ñu bari xam nañ ko, mu docteur Massamba Gueye. Docteur Massamba Gueye moom lañu dalal tey jii, mu fas yéenee dikk ak nun ci tomb bu am solo bi muy ilmul athar, te moo di sàmm sunu ndono. Sàmm sunu ndono mooy tam bi nga xam ne moom la docteur Massamba Gueye fas yéenee ànd ak nun, baaxee ñu ci li nga xam ne moom la ko suñu boroom tawfeexale. Tomb boobu nag tomb bu am am solo la, ndax ku ne xam na ne nit war naa xam ndonoom, xam mbatiitam, dana tax mu xam nan la war a nekk ci àdduna ak fan la war a teg tànkam. Kon loolu lu am am solo la. Ñu ngi sàkku mbokk yépp teewal ko ci xel ak ci xol, bàyyi ko xel bu baax a baax. Ni ñu ko baaxee defee itam, ki war a waxtaan balaa muy tàmbali ñu tënk as tuut ci ay jaar-jaaram ngir laltaaye ko waxtaan wi, ngir ñu koy déglu mën cee sukkandikoo xam ne kii ñuy waxtaan loo kat yelloo na waxtaane tam bi ngir fi nga xam ne jaar na fa. Ci tënk, docteur Massamba Gueye mii mi ngi tàmbalee am njàngam ci alxuraan ak ci français yépp ci dëkk bii di Kokki. Kokki di dëkk boo xam ne dëkkub xam-xam la, dëkkub daara la. Sëñ Massamba Gueye mii foofee la tàmbalee njàngum alxuraanam ak njàngum français am, première am, ba jóge fa dem Caameen Kajoor, foofee ci wetu Kokki, waajuram bu góor nekkoon fa. Ginnaaw ba nag mu jóge fa dem Louga. Foofee ca Louga nag fa la yeggalee am njàngam ba am baccalauréat. Mu amee baccalauréat foofee ca Louga, ci la dem ci daara ju mag jooju nga xam ne moo nekk Dakar, di université Cheikh Anta Diop. Foofee la dugg di fa wéyal am njàngam ba mboolem diplôme yi nga xam ne danañ ko fa amee yépp jëlee na ko fa, ndax foofee fa la jànge ba am licence, fa la amee maîtrise, fa la defe amee DEA ak teesam lépp foofee la ko defee ci Cheikh Université Anta Diop. Ginnaaw bi itam def na concours École normale supérieure ba tax ñu jël ko mu bokk ci ñuy jàngale ci école yi gouvernement bi ci niveau bu suufe bi ak bu mag bi yépp, ndax am na certificat KM, am certificat KS, muy ñaar yi nga xam ne benn bi mooy tax nga mën a jàngale ci yu suufe yi ak yi tax nga mën a jàngale ci yu kawe yi yépp. Moom mii def na concours ba am ñaar yooyu yépp. Ginnaaw ba ci lañ ko yóbbu nag Koungheul ci CM Ibrahima Ba, mu di fa jàngale lu toll ci 6 at. Jàngale na ko foofee ca Koungheul ci CM Ibrahima Ba. Ginnaaw ba ñu yóbbu ko ci Parcelle, lycée Parcelle, mu di fa jàngale. Foofee itam jàngale na fa lu tolloog 13 at, jàngale na ko foofee ca lycée Parcelle ba. Ginnaaw ba ci lañ ko fa jëlee yóbbu ko ministère éducation nationale, mu jiite fa division communication diirub 3 at. Moom mii di docteur Massamba Gueye moo jiite woon division communication ci ministère éducation nationale diirub 3 at. Ginnaaw ba ci lañ ko fa jëlee nag yóbbu ko mu nekk directeur général ci Sorano, mu théâtre Daniel Sorano bi nga xam ne moom tuddee El Hadj Doudou Ndiaye Coumba Rose, moom itam nekkoon na fa di directeur général ba. Ginnaaw ba ci lañ ko fa jëlee yóbbu ko mu nekk conseil technique à la présidence de la République. Moom itam loolee nekkoon na ci bokk ci ñi njiitum réew mi tànnoon ngir ñu nekk ci wetam di ko xelal. Kon loolu lenn la ci ay rek ay jaar-jaaram, waaye moom itam bindkat la. Moom Alaaji Massamba Gueye mii bindkat la, directeur artistique la, gëstukat la itam lu bare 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 ci cosaani réew mi ak seeni aada ak ci mag ñi fi jiitu woon ci diine ji ak ci ceddo yi, lépp lu ci bari bari Yàlla may na ko ci wàllu gu yaatoo yaatu. Ci wàllu gu léeb yi itam Yàlla may na ko ci mu di ci jàngale, di ci indi yu ama am solo. Lu toll ci 26 at ci rajo Sénégal bi am na ci émission bi muy def boo xam ne si ne ay léeb mooy RSI. Waaye itam poésie waykat la, ku yëngu ci wàllum jubbanti ay mbind la, maanaam lépp lu jëm ci corriger mbind wala ci wax, loolu itam bokk na ci ay yëngatoom. Kër gi ñëwee Kër Layti di kër goo xam ne day yëngatu ci wàllu patrimoine ak mbatit ak former gone yi ba mën ñu mën a ay jikko yu baax ba mën a nekk ay cadre ëllëg. Kër googee moom mii docteur Massamba Gueye moo ko sos. Ba tey docteur Massamba Gueye mii membre conseil la ci administration, muy kuréel gi saytu doxiinu musée civilisation noire bi, moom mii ci membre yi koy saytu la bokk. Ba tey kër gi naan ENAM, muy École nationale des arts et métiers de la culture, bokk na ci membre yi koy ŋànk di ko saytu. Ci atum 2000 itam moo jëloon raaya spécial international de la promotion de l'oral. Moom mii Yàlla def na biñ saytoo gëstu gis nañ ne moom ci àdduna bépp mooy ki nga xam ne moo ci jël raw gàddu gi ba tax ñu jox ko raaya. Ba tey moom mi micro d'or ngir ki dàq lépp ci Sénégal, moom mi di docteur Massamba Gueye, moom lañ ko joxoon ci at yu njëkk yooyu, at année 2002. Comité scientifique bi doon toppatoo dossier ceebu jën ngir ñu boole ko ci liste du patrimoine mondial immatériel de UNESCO moo nekkoon seen coordinateur. Ba tey ancien expert la, artistique la ci kuréel gu mag gi lëkkale réew yi làkk français, ñu di ko woowee UEF. Mu tam ci conseil ancien yi experts yi ci la bokk. Kon daal loolu rek ay tënk la yu gàtt gàtt ci ay jaar-jaaram ngir ñu mën a xam ne moom mii thème bi ñu ko jox ku ko yelloo la, kuy faral tam def ay émission la ci télévision yi ak ci rajo yi jëm ci jàngale ak xamle. Waaye itam bindkat la, bind na ci lu toll 17 téere yoo xam ne bind na ko moom docteur mi. Téere yenn yi ci gëstu la, yenn yi day jàngale, yenn téere yi ci wàllu léeb la. Kon daal loolu ci tënk mooy li nga xam ne moom la ñuy mën a xamal mbooloo mi ci aslëf ci jaar-jaar yi sëñ Massamba Gueye bi nga xam ne moo bëgg a sekk ñun waxtaan wi. Xam naa ñi nga xam ne dañu bëgg a topp waxtaan yi itam Ñu xamal leen ne am na ay rajo ak télévision ak site internet yoo xam ne ku bëgg a topp waxtaan wi mën nga koo toppee ci ñoom. Jant bi FM waxtaan wi da koy teg 0 heure bu jotee, UCAB FM da koy teg 9 heures, RTS Touba da koy teg 9 heures, Benno FM da koy teg 17 heures, Lamp Fall FM da koy teg, RFM da koy teg 14 heures, Zik FM da koy teg 15 heures, i rajo da koy teg 0 heure, Bawol Média itam da koy teg 14 heures, di ko def direct 18 heures ci rajo bi ak Facebook bi. Sud FM itam da koy teg, Walf FM da koy teg, Leer gi FM itam Louga da koy teg 9 heures ci suba, Fawzo FM itam da koy teg 20 heures, Touba TV guddi gi ak suba gi yëpp da koy tegaat, Lamp Fall TV da koy teg 7 heures du matin. Yi nga xam ne nag ñoo koy def direct, nga xam ne fi mu toll nii nii ñi nga ànd ak ñun ci jotaay bi mooy Bawol Média ak As-Samadiyya ak Bisri ak Touba Vision ak Alxadimiya ak Alwafa Daaru Muxti ci YouTube bi ak Facebook bi yëpp dañ koy teg direct, ak xibaaru réew mi itam TV dañ koy teg. Kon yooyu ay bërëb jotaay la yoo xam ne képp ku bëgg a topp waxtaan wi boo fa demee da nga ko fa mën a am. Kon ñu ngi ñaanal docteur Massamba Gueye, suñu borom defal ko tawfeex, defal na ko. Ñu ngi nuyu ñëpp di baal ak ñëpp. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Bismillah.
يا خير ضيف أتى بالبسر والمدد، أهلا وسهلا وترحيبا بلا عدد. يا غير ضيف أتى بالبسر والمدد، أهلا وسهلا وترحيبا بلا عدد. يا خير ضيف أتى بالبسر والمدد، أهلا وسهلا وترحيبا بلا عدد. يا غير ضيف أتى بالبسر والمدد، أهلا وسهلا وترحيبا بلا عدد. يا خير ضيف أتى بالبسر والمدد، أهلا وسهلا وترحيبا بلا عدد. يا غير ضيف أتى بالبسر والمدد، أهلا وسهلا وترحيبا بلا عدد. يا خير ضيف أتى بالبسر والمدد.
Mbokk yi, maa ngi leen di nuyu, di leen gërëm, di leen sant. Waaye ngeen may ma bala may door ñu sant Sëriñ Touba, ndax moo nu defi jullit, may ñu toog fi daje fi tey. Li may wax rek ne Sëriñ Touba moom njuumte weesuwut naan ku ko lebal mu fay la. Waaw, daa liggéey ba noppi ñuy jariñu, fu liggéey ba noppi ngay jariñu, moom amoo loo ko lebal, dangaa nekk ci di ko fay te lott ci dab ko. Kon ñu ngi koy gërëm bu baax a baax, jërëjëfatee Sëriñ Touba. Di gërëm kilifa diine yi ne ci dëkk bi ak yi ne ci réew mi, di jox ngërëm li ki nga xam ne moo tax ma ñëw fi tey, ndax sunu daje ci liggéeyal Sëriñ Touba ak yitte jum ci def moo tax ñu xàmme konte ba ginnaaw taalibe gi kóllëre dox suñu diggante muy sëñ Cheikhouna Mbacké. Maa ngi koy ziar bu baax a baax a baax, ndax lépp mooma. Di gërëm kuréel gi nga xam ne moom la àndal ci liggéey bi, ci seen farlu, waaye it ci yéeme gu ñu yéeme ci ni ñuy doxalee seeni mbir, ndax Yàlla dogal na ci kàttanam ak mbaaxam ñuy liggéey liggéey boo xam ne dinañ Dem ci barab yu xaw a takku ci kàttanu Yàlla, di waxtaan, di jokkoo ak ay kuréel lu mat at ak 2 at, di wàcc ay conférence. Waaye ni nu koy doxalee ak ni kenn ku ne ñu bàyyi la sa cër ak ni lay peegee ba di lijjanti ba xam jóg nga sa kër wala jógoo, bëriwut lu ma koy gis ci ay kuréel, muy fii muy bitim réew. Kon nag loola ndam la ci ñun waa Sénégal, muy doomi réew mi nekk fi am niveau bi nga xam ne moom lañ toll ci seen liggéey. Di gërëm mag ñi ci jataay bi, di leen gërëm bu baax, di leen ñaanal Yàlla may leen gudd fan ak wér, Yàlla sàmm leen. Di gërëm ndaw ñi ci jataay bi, di ñaan Yàlla barkeel leen, ñaan Yàlla may leen nopp yuy dégg, ndax bopp bu nar a barkeel nopp yuy dégg ci sax. Di gërëm sëñ Cheikhouna Diop ci liggéey bi. Ngeen may ma ñaanal sama waajur wu jigéen ak wu góor, ndax ña nga tëdd Touba, waaye sama waajur wu góor moom fii la génnee àdduna, ndax moo yoroon dispensaire Daaru Manaan bi fii ci biir Daaru Manaan la génnee àdduna, tudde woon ko Demba Gueye 1993. Kon Daaru Musti daanaka xam na mënu ma ne gan laa fi nag, ndax du ma fi gan wax dëgg, ndax xel ndax ma jóob bi tey muy maire bi bàyyam ak sama bàyyi bokk ndey, te defe naa ne sëñ Bas Mbàkke moom sëñ Koso maa ko jàngal, te turandoom bi muy yor communauté rurale bi yàgg naa fi ñëw guddi ñu nekk Sarsara di fa daje. Kon gone yi doon yëngu it ci ay foyer ak yooyu ci aada ak cosaan, 10 at jiite naa leen, yàgg naa ñëw fi Daaru Musti di fi ànd ak ñoo ñëpp. Kon kóllëre gi yàgg na sama diggante ak Daaru Musti, waaye nag Daaru Musti moom kóllëre gi dafay kóllëre ak murit yëpp rek. Waaw, muy bor boo xam ne dañ koo amel borom daaru ci téye bu mu téye yoon wi ba sëñ bi dem ba ñëw te dara yënguut. Ku la mën a loo mënul sa bopp nag foo toll da nga koy gërëm te xam ne am nga bor boo ko mënta fay. Kon Yàlla dañu Yàlla fayal borom daaru, Yàlla Yàlla fay magi diine ñi ci àdduna bépp, rawatina ñi ci réew mi. Ñu dénk ma nag waxtaan woo xam ne waxtaan wu jafe la, waaye li ñuy sant Yàlla mooy waxtaan wi sëñ Tuubaa ko indi, ndax ni mu ko indee mooy bu nu newuloon di yëngu keroog bi nataal yi mujj a génnee, ñu ne di yëngu ngir jël ayu bis dajale ko kenn ku ne ci ñun, xool ndono loolu nun koy def, xool kenn ku ne lang ca yor nu ñuy def ak yow. Xëy na kon du nu am yittey xam ne loola am na solo. Mooy la nu waxoon rek ca jataay ba ne moom mat na mat goo xam ne Yàlla fayee na ko noo xam ne lu jot lu ne dana ko génnee fa mu ko war a génnee, gannaaw ba mu waajalee ci ñoñam ñu taxaw nag te mat ci yor ko. Kon ndegam photo bu tubaab photo yóbbu ko ay mbokkam sàgganee ko, moo mën a dajale murite àdduna bépp, jullite àdduna bépp, ñu jóg def ko yitte ju rëy rëy rëy. Leneen li moom luy dayoom, jumaay Tuubaa moom luy dayoom moom, xasida yi mu bind ak loxo boppam luy dayoom, loola moom la ñuy daanale waxtaan wi. Waaye li ñu koy ubbee mooy loolu ñuy wax turaas, ñu tuddee ko patrimoine, mooy lan ndono, lan nga donn ak lan nga moom. Boo ko bëggee xam da ngay càmbar yow ci sa bopp ci li la wër, lan nga mayut kenn mu jël ko mbaa mu wax ca lu ñaaw. Maanaam boo bëggee xam ba xam Daaru Muxti sa ndono la, da nga koy natt ci boo toogoon tey ci rajo bi wala télé bi dégg ñu wax safaan ba tudd turu dëkk bi, ban jeexital lay def ci yow, ngay soog a xam ne kon loolu bokk na ci yow. Maanaam sa wayjur wi lim fi ba, kër gi mu fi ba, mbub mi mu fi ba, bu ko nit ñëwee bëgg a jël def ca lu safaanoo te nga xam ne sa wayjur doon na ko sol, ndax danga ko nangu? Mooy yére dong la de, waaye yére yi dootu yére, day yére yu sa wayjur soloon. Kon li nga xam ne moom ngay jàpp ne moom sa mbatit la, muy sa culture, mu am ci biir loo xam ne sa turaas la, muy sa patrimoine boo munta teg loxo, muy ndono li.
Dafa am leneen loo xam ne mën nga koo laal, muy lu mel ne jumaa jii ñu ne. Am na ci ñun ku fekkee woon ban koy sos. Waaye fu nataal bi génnee, xel yépp masa jaar fi màggali mbaa nga dëkk fi, xel yi dañuy génne jumaa ji jumaay daaru la. Kon noonu lañ koy nattee, muy li nga xam ne mën nga ca teg sa bët ak li nga xam ne mënoo ca teg sa bët. Waaye ci biir li nga mën a teg sa bët dafa am ay pàcc, dinaa ci ñëwaat. Ci biir li nga munta teg sa bët dafa am ay pàcc, te lenn ci li nga mën a teg sa bët munta am solo mukk ca li nga dul teg sa bët ëpp ko solo. Maanaam boo jëlee kuréelu xasida, kuréel ga boo toogee sa biir néeg di ko dégg ak boo toogee di leen gis, la ngay gis du benn, la ngay dégg du benn, yëg-yëg bi mën naa bañ a doon benn. Buñ la wanee kuréel goo xam ne am na nu nu solo, am nu nuy defee, sa xel dana dem ci méngalee nag geneen kuréel ga nga tàmmoon ñuy defee noona di soloo noona. Kon jeexital bi muy am ci nit, nit ki sax mënu koo xam. Loolu moo tax ci njëlbeen gi dama bëggoon ñu juboo ci li ñuy wax lan la. Maanaam li ñuy wax mooy lan. Loolu ñu tuddee sunu ndono lan la? Ndax dañ ciy jël lu nu neex wala ndax dañ ciy jël lu nu naqari? Ndono li ku ko moom ak ku ko moomut. Tudd ngeen fi léegi ne Sénégal am na ci xeetu xéewal yi xeet yoo xam ne ku tukki, sunu mbokk daara yi demoon jàng ci réew ñu xees ñi, xam nañ ne danañ toog ba ci yàgg ñu waxtaan nammantiku ñam woo xam ne xam na ne duñ ko fa am ndax amut ku ko fa mën a togg, te ñam bu ñàkk solo la loon fii bi ñoom biñ ko fi bàyyi di dem. Waaye gindi bi, gindiku gi ñuy gindiku ci xam ne loola lenn la ci ñoom te ñàkk nañ koo gis ba mu mel ne am na lu yées ci ñoom, loolu moo leen di wan dayob moom gin ko moom. Xam nga bala ngay namm kenn nga masoon koo gis. Wala fi nee nañ ko rombi sëg jooy yaa xam ñi fa tëdd. Gone du jooy mukk fowukaay bu musul gis. Gone kokki du xëy mukk di jooy naan bàyyi dama bëgg nga jëndal ma avion, xamu ko. Waaye gone gi nga xam ne bàyyam day liggéey aéroport di ànd ak moom di fa dem, moom dana ko xam. Gone yi nag mooy askan yi. Askan wu ne gone nga ci li sa maam ak say waajur bàyyi foofu. Léegi lan mooy def, lan mooy def? Te mas nañ ma ko laaj 2002 Suisse, Genève, ma ànd ak benn tubaab, génn na àdduna tey. Mu ne ma lan mooy def saa yu nu taseeg africain ñii nga làkk leen tubaab, waaye ñenn ñi moom boo leen gisee rek wolof nga leen di wax te dañ lay tontu wolof. Noo def ba xàmmee sénégalais yi ci biir africain yi te man mënuma leen a xàmmee? Te ñoom dañoo mën a seetlu. Mu ne ma seetlu naa ko nag, ndax boobu def naa fa weer ak nangam, am téere bu ma doon bind foofu. Ma ne ko loola du lu ma lay mën a leeralal. Loola lu ma yëg la. Bu ma gisee sénégalais danaa xam ne kii sénégalais la. Ci ginnaaw gi nag laa gëstu ba xam ne la ma jàppee woon ne munuma koo leeral, ndeket mën naa koo leeral, waaye du lu ñu wax ci pénc, ndax boo ko waxee da ngay xàjjale ay xeet. Te sama yaay def na moom lépp lu ñu la nettali ci biir néeg mu fees sa xol, bu génnee ci mbedd mi mën naa toj xolu jàmbur. Kon xamal li nga war a nettali ci biir néeg bi ak li nga war a wax ci biir ëtt bi, li nga war a wax ci pénc mi ak li nga war a wax abadan. Kon li ñuy wax mooy taax yu mel nii sunu maam yi bàyyi leen fi, kees yi ñu fi sunu maam bàyyi woon, li ci suuf géej gi, li ci suuf géej gi, janj bi nga ñëw fekk ko ci tool bi, max yi di ci dund, ndax yaa ko moom wala ndax sa ndono la ak ndonol max yi? Laaj bu sew la, ndax ñoom it seen maam fa la dëkkoon. Te bu max yi jeexee xëy na mu am lu jeex ci sa dund, ndax bu yemb jeexee lem jeex, waaye du lem rek ay jeex.
Xob yi di dund ak dundaat, bu yamb jeexee xob yi ci bëri dootuñu amati, ndax yamb mooy jëlee fii joxe fii, ndax xob yi dañuy sëyante ci seen biir, waaye mënuñoo jóg ci garab yi nu ne. Yambay jëlee fii teg fii, picc jëlee fii teg fii, la ñuy jël du ndoxum kese. Man ni yu la ñuy jëlee fii di ko teg fii. Léegi picc mooma boo fexee ba mu jeex moom, ndax garab googa du jeex? Bu garab googa jeexee, ndax boo woppee di nga am doom boo fajoo? Boo amul doom boo fajoo, boo dee ku la rey. Kon sàmm picc moomu ak tàggam ak garab ga nga xam ne ca garab googa dong la mën a tàgg, ndax picc du tàgg ci garab gu ne. Ndaa tàkkaar yéen ñëpp xam ngeen ne ci séng lay tàgg baa mu tàgg ci garabug niim. Bëriwut looy dem ci yenn garab yi fekk leen fi. Loola ndax ci sa ndono la bokk? Waaw kay, ci sa ndono la bokk. Loola 1972 la kuréelu àdduna yépp daje ne nan la ñuy sàmmee ndono li nga xam ne ndono la luy jógee ci li nu tabax ak li nu Yàlla tabaxal, waaye nag ndono xam bi nu xam alam mi ak àll bi, muy la convention de 1972. Convention boobu UNESCO dañoo daje di waxtaan di waxtaan, ñu gis ne déqale gii boo fa demee la ngay njëkk li njëkk a ñëw ci sel, waaye mooy xeex bi fan la amee woon. Yow xeex ba xëy na musulaa ñor, waaye ñëw nga déqale rek da nga naan xeex ba fan la waroon a amee. Léegi ñu ne la xeex bi fii la amee, nga ne daara ji fi ne lu ko fi def, daara ji li ko fi def, ki ko fi def, ki ko fi def ku ko jur, kooko ku ko jàngal, kooko fu mu ko jëlee, kooko nu mu meloon. Laaj yooyu nit bu tàggoo di ko laaj boppam, moom ak niteem la ñu war a càmbar, ndax nit Yàllaa ko bindee lu mu xam lu ne bëgg xam la ca gannaaw, loolu Yàllaa ko def ci nit. Léegi nag su fekkee barab yooyu am na ci yoo xam ne bu demee musiba am. Waa léegi bu nu xëyoon ñun ñépp ne dañuy màggali Tuuba, ñu àgg fekk ñu fa jumaa ja, nu ñuy def? Mooy kenn musta wax damay màggali jumaa ja de, dañ ne maa ngi màggali Tuuba, fekk nga fa Tuuba waaye fekkoo fa jumaa ja, nooy def? Nga teen gisoo Làmp Fall. Kon am na taax yoo xam ne kenn du leen laal, te dinañ ci ñëwaat léegi, ndax la ñuy màndargaal ku aji Màkka fekkoo fa Kaaba ga dana doy waar. Kon Kaaba ga ndax barabu diine rek la, wala ndax dafa nekk luy jëmmal taarixu àdduna ba àdduna bépp war a ànd pegg ko? Yooyu nag la ñuy bind UNESCO ne lii ñii ñoo ko moom, waaye ñoom dong ñoratu leen. Bu ngeen déggee inscription ci patrimoine mondial, loolu lay tekki. Beneen bi ci topp, wax naa leen ko, dafa am rabu àll yoo xam ne dañ leen a rëbb ba ñuy waaj a jeex. Bëri na ci ñun ñoo xam ne mën nañoo toog léegi 3 at, 4 at duñ gis si ndax buy dox, te si ndax yi amoon nañ fii. Bi ñuy tabax suñ kër yi, ndax danoo sàmm sunuy kër rek ñun bàyyi ñoom seeni kër? Bu nu demee ban jeexital lay am? Ñooña dañ leen a gaaral ay barab yoo xam ne barab yooyu nit du fa tabax, nit du ko laal, ndax bu demee la muy yóbbu ci dundinu nit dafay ëpp solo li nit di am ci bu fa tabaxee kër. Xaw ma dégg ngeen fi may waxee wala déggu leen ko. Loolu moo tax 1972 ñu def convention UNESCO ne dañuy aar lépp loo xam ne ndono la lu jëm ci mbatit. Mbatit mooy culture. Waaye dañuy aar lépp loo xam ne dafa nekk càkkutéef goo xam ne Yàllaa ko sàkk te nit ki waru ko fay jëlee, ndax bu ko fi jëlee dana fi jëlee ay rabu àll yoo xam ne bu nu demee dunduk nit dana am jafe-jafe. Ñun ñëpp gis nañ ko, ñi ngi ci weeru mars, gis nañ ne Daaru Musti fi mu nekk nii, Daaru Muxti gii ba Kokki, tàngoor wi mu tàng diggante 11 heures ak 5 heures jéggi na dayoo. Waaye tàngoor woowu sedd bi koy wecc guddi diggante 2 heures du matin ba 6 heures du matin, sedd boobu jéggi na dayoo. Te loolu 10 at yi ak 10 at ak genn wàll ak 40 at yi ci ginnaaw amul woon. Loola lan moo ko indi? Mooy barab yi ñu waroon a aar te aaruñu leen.
Loolu moo tax 1972 ñu def convention boobu. Mais biñ demee ba ci kanam ñu ne doyut, ndax nit ku ko bàyyi ak ni mu bëggee bànneex ak ni mu bëggee dund tey, maanaam li wolof yi tuddee njariñ loo fekkee, du sóoraale mukk ëllëg. Te gis nañ ne guerre yi fi am ci diggante nit ñi, kenn ku ne yaa ngi fexe ba sa moroom raaf. Te xam nga nit bu aadaam jeexee, cosaanam jeex, day raaf. Danaa ñëwaat ci aada ak cosaan jooju. Ñu ne kon ni murit bi amee sañ-sañu sol baay laatam, toog def kuréelam, def café Toubaam, def berndeem, keneen ku ko séen ku ne ne ma nga nee, wala sa xel dem ci ne kii mooy kii, ndax moom murit boobu am na sañ-sañu ne njaago bee bu amee dëj néewam bii du ko suulee nii. Ñu ne kon nan doxal maandu ci suñ diggante, ci mbatit mu dul sa mbatit, ndono lu dul sa ndono, nga maandu ca te bakkook borom fii ak yàqalu la dara yow. Kon ñu protéger. 2005 ñu def beneen convention ne expression culturelle yi, maanaam ni nit ñi di wanee seen aada, ni ñuy wanee seen cosaan, loola nanu fexe ba ñu bañ ko méngale ba mu doon benn, ku ne ñu bàyyi la nga moom sa yëfi bopp, ndax ku tukki gis leneen. Waaye laataa loolu 2003 dañoo toog ba ci yàgg ñu ne kon coow am na. Ñu ne lu tax? Ñu ne dafa am loo xam ne dañoo jàppoon ne amut solo ci nit, maanaam lees munta teg bët, lees munta teg bët. Ba ñuy def 72 dañ ne woon taax yi ak liñ jëmmal, loola mooy ndono li. Waaye nit ki ni muy xamee boppam, tagg wi ñu koy tagg, làkk wi muy làkk, làmmiñ wi muy wax, buy ngénte ni muy tuddee doomam, buy def céet ni muy séetalee, waaw, wax jan cay wax. Kii nga xam ne dafay def taarix, kii nga xam ne dafay def diiwaan, ni ñuy ràbbe mbubb mi, loola moom nit du ko gis. Léegi nu ñuy def? Ñu ne loola kon nañ ci waxtaan ba juboo ci. Loola mooy lan? Ñu ne lan mooy patrimoine culturel immatériel, maanaam turaas bi nga xam ne yow munoo cee teg sa bët. Maanaam sànq ba léegi maa ngi wax, yéen a ngi may dégg, waaye waat yi génn ci sama gémmiñ gi amu ci wenn wu ngeen mën a teg bët, du ngeen ko gis, yéen a ngi koy dégg. Te wu ma ci wax wu ne bu daanoo moom ñàkk naa ko, buñ ko dencut fenn. Léegi may làkk wolof, ngay làkk joolaa, ndax wolof rek ngay làkk wala da ngay yóbbaale xam-xam ci biir làkk wi ngay làkk? Ñu ne xam-xam boobu nu ñuy def ba nit ki xam ne moo ko moom, waaye da koo jëlee ci maamam, jëlee ko ci baayam. Ma jox leen lu gën a gàtt. Sëñ Cheikhouna Diop léegi bu newoon nanu ndogu, li muy njëkk a wax mooy njaayeen yi def leen ndànk. Bu fi ab séeréer nekkee, li muy njëkk a def léegi mooy pël yi def leen ndànk. Bu fi ab mbàkke mbàkke nekkee, li muy njëkk a xool léegi mooy ñaata ndaw ku ndaa fi ne. Loola kan lañ ko mas a sax? Kan lañ mas a teg ci kër, jox la alliwo, sala ko, ne la nii la ñuy defee doomu bàjjan ak doomu nijaay, nii la ñuy defee kal, nii la ñuy defee gàmmoo? Kenn mësu koo sa kenn, te ñépp ko mokkal. Te sa nañ ñu ba tàyyi luñ mokkalut, sa nañ ñu ba tàyyi luñ mokkalut. Jaar ci daara xam nga ko, boo ko weddee seetul te laaj sa ndigg. Sa digg gannaaw moom xam na ne sa nañ la ba tàyyi, sab lex xam na ne sa nañ la ba tàyyi loo mokkalut. Dongoy daara yi ca gannaaw xam nañ li ma wax. Waaye liñ la sawut nga mokkal ko, loola moom lan la ci yow te doo ko gis? Maanaam doomu bàjjan, doomu nijaay, kenn bindu ko fenn. Kal gàmmu kenn bindu ko fenn. Mag moom ci yoonu murit kenn bindu ko fenn. Kenn du ma indil benn téere buñ bind. Daje keroog réunion bind. Lu weesu keroog borom daaru toog na, Cheikh Moustapha toog, ñu waxtaan ba noppi ne ko ñooy sa baay, waaye doy nga ñu jiiteel yoon wi. Wax dong la woon, waaye wax jooja dafa am doole ndax ca kam jógee ak ca kam jëm ak ca jataay ban ko waxee.
Léegi ndono loolu ñu ngi ko téye ñun ci yoonu murit, ñu ngi ko téye ci yoonu tijaan, ñu ngi ko téye ci yoonu xaadir. Ku sa baay noppalu nga wuutu ko. Ndono loola am na ñu bëgg mu jóg fi. Waaye sëñ Moustapha Sall no tontoon na leen bu yàgg moom. Waaw, tontoon na bu yàgg ban ne ko amu leen démocratie. Yéen murid yi amu leen démocratie. Moom def ne danoo am lu ngeen amut. Ndax démocratie mooy ñëpp a yëkkati seen loxo ne danoo bëgg, ñi ci des tànn kin bëgg. Ñun nag danoo am loo xam ne ñëppay ànd ne diw mii lañ bëgg te budul moom bëgguñu keneen. Ñi bëgg a nekk xalif général fi mu nekk nii jël place sëñ Muntaxa, yëkkati leen sa loxo. Kenn du yëkkati. Café Touba gii, Touba daa am ay toolu café. Touba am na toolu café. Ay yéen mosu leen laaj seen bopp lu tax café gi sant Touba te Touba amut café te duñ bay café. Turaas aada ak ndono defin wi la am moo amut fenn. Mag ñi fi ne xam nañ ne 1974 ba métti ba métti ba métti ba nga xam ne dara meññut, sëñ Abdoulaye def na woon nañ jël dugub bu suuna, ñu xalaat ko xalaat ko ba ci kanne 80 yi ñu jël dugub bu suuna di ko def café Touba. Dugub bu suuna ji lañ daan jël teg ko ci saafu yi. Booba maa ngi caameen ca sama mbaari baay di tëggi saafu. Ku am sa dugub bi suuna ñu saaf ko def ko café di ko segg. Ñi nga xam ne dañoo amoon sax turaasu di war ay fas yu fecc waa peex da wutaloon nañ ko way, waaye dañoo nekk ci jumaa. Bu doon conférence bi ci penc ma la dinaa leen jox way wi. Xam bu noppee mu bind ko yónnee la incha allah. Loola lan lay tekki? Mi ngi tekki ne li nga munta teg sa bët ci sa aada ak sa ndono moo ëpp doole 100 000 yoon li ngay teg sa bët. Parce que li ngay teg sa bët da nga koy gis, te li lay def yow munoo koo wax. Maanaam nit la Yàlla sàkkee buy noyyi du ne maa ngi waaj dugal ngelaw, maa ngi waaj génne ngelaw, te bu noyyiwut dee. Waaye buy lekk danaan maa ngi raxasu, bu dee ab sekkeen danaan maa ngi xool li gën a neex ci bool bi, maa ngi dank, maa ngi sàqami, maa ngi wanaasu, maa ngi warax. Bu fotee day taxaw, waaye noyyi kenn du ci fot te kenn du ko xalaat. Kon nit ki li ëpp solo ci moom li koy def daanaka bu koy def du ko yëg. Loolu moo tax boo mokkalee Alxuraan di wàccee daanaka doo xool, doo xool, doo xool, da ngay dem rek. Waaye lu jeex nga xam ne jeex na, te fun la fa génne la fu mu ne nga xam ko, ndax dafay dem ba day nekk ci yow. Nit ñi dañ maa wax ne ma patrimoine boobu amul njariñ, ndax patrimoine bu kenn dul gis la, patrimoine bu kenn dul laal la. Ma laaj leen ne leen lan moo tax jullit bi buy julli du ubbi kaamil téye ko? Buy julli day wax. Tur wi nga am ñu tuddee la sëñ Cheikhouna Diop, nit a toog rek wax ko ne diw mi tuddee nañ ko sëñ Cheikhouna Diop. Kon làmmiñ woowu wax boobu ndax am na doole ci nit, ndax amul doole ci nit. Li gën a doy waar mooy sëy. 4h45 sa loxo day araam tegu ci pooju ki ngay bëgg a takk. Ñu julli ba noppi 5 heures 1 minute imam bi ne may naa diw diw, mu dagan la, te doon ko wax dong. Loolu moo tax ñu ne làmmiñ wi nit ki di waxee li gën a foor ci ay ndonoom, làmmiñ woowu da cee bokk te dañ ko war a sàmm, ndax làkk bu demee rek, làmmiñ bu demee rek am na askan wu seey. Bis bu ñu demee ba kenn waxatul wolof ci àdduna, mooy wolof yëpp dee nañ. Bu ñu demee ba waxatuñu pël, pël yëpp dee nañ. Bu ñu demee ba waxatuñu bëdik wala manjak, waaye du loolu rek moo dem. Maanaam bu làkku wolof demoon tey, làkku séeréer dem, làkku pël dem, lii dem du làkk wi ñuy wax rek, du jaay ma maa ngi jënd. Waaye ñett ngi nii yuy dem, ñett. Bu njëkk bi mooy tur yëpp ay raaf, tur yëpp ay raaf, ndax nit mënoo koo tudd ci aw tur te jaaroo ci làkk wi, te làkk wu ne ak na muy waxee. Damay laaj ba tàyyi ne baatu jomb, man am naa doctorat ci tubaab, waaye diw diw gor day jomba def lii, ku ko xam ci tubaab nga wax ma ko baat bi. Maa ngi koy laaj nag 20 at ci télé bi, kenn waxaguma ko. Ndax jomb jëfin la, dëkkin la, dundin la, gisinu àdduna la. Loola ñun ni ñuy gisee àdduna ci diggante nit ak Boppam moo tax baat bi juddu. Ki nga xam ne moom du gisee noonu àdduna, baat boobu du ko am. Moo tax lii ñu tuddee patrimoine immatériel, làkk wi ngay làkk, làmmiñ wi ngay làkk, da cee bokk ak la muy jàllale ci xam-xam. Beneen bi mooy li ñuy wax toftaleg jëf ci lu jëm ci diine. Toftaleg jëf, xam nga nu ngeen koy waxee ci arab, mooy rituel. Ah, tartib. Waaw, nee nañ ma ci arab mooy tartib. Maanaam booy julli mënoo sëlmal ba pare soog a kàbbar. Loolu de xanaa mënta ne. Kon toftale gi, loo ci dindi ñu am jafe-jafe ci julli gi ba da nga koy mujj am noo koy lijjantee. Njàpp mi, toftale gi. Léegi nag ñu ne nit ki ay mbiri àddunaam ni mu koy toftale, toftale googa ndonoom la, te ndono loola dañ ko war a sàmm. Xam nga ñetti ñam a ngi nii, ñetti ñam a ngi nii yoo xam ne bu ci ne bu ma soppee waxtu wa ma koy joxe, tur wi soppi ko. Te ñetti ñam yi benn ñam la. Bu ma jëlee boolub cere, xëy suba ndékkee goo ma jox, ngay suba liggéeye goo ma jox la ko, ndékki la tudd. Boolub cere boobu ma denc ko ba 2 heures ma jox la ko, ab añ lay tudd. Ma denc ko ba jant so ma jox la ko, mu tudd reer, te boolu cere bi la. Kon ndax moom aw turam moo ko yor wala joxin wi ci jamono bi moo koy joxu turam? Léegi bu làkk wolof dee, loola day dee. Ki mën a mocc, ki mën a jàngale ci wolof, bu demee ba déggatul wolof, loo ko jàngale lu ne du mokk. Moo tax li ñu war a njëkk a aar mooy ci réew mu mel ne Sénégal, mooy fexe ba kenn ku ne saw làkk wi nga xam ne moom la sa ndey nàmpal, nga mokkal ko bala ngay song làkk weneen. Ndax ku mokkal sa làkku ndey, mokkal weneen làkk. Xam ngeen lu tax? Li Yàlla sàkk ci àdduna, xam naa ne sax seetlu ngeen ko, lenn dong nga ciy fer di naan meew, mooy nit. Li nàmp lépp, nit dong nga ciy fer jóg wuti meew. Kenn su fee gis xar mu fer am at di wuti meew. Buñ paree ci nàmp, pare nañ ci nàmp. Ñun moom ñoo dul doyal ci nàmp. Ñun dañuy fer wuti meew. Tey jii bu ñu dog fi mu ne, ñépp wut nañ meewu pëndax. Te ween woowu moom la ñuy wax ne moo la jox li ngay wax. Kon làkk woowu, bu fekkente ne yow da ngay namm loola ba di ko wut sa giirub dund, kon làkk wa nga njëkk a taqamti koo xam-xam, boo ko xamut, lan ngay xam ci àdduna bi? Moo tax ci biir loolu dañoo am ndono loo xam ne ñi ngi koy sànq, te ndono loolu yéen moom waay daara yi ak sëriñ daara yi ma fi gis, ndax gis naa fi sëriñ daara yu bari, am ngeen liggéey bu mag a mag a mag a mag ci mag ñi nan njëkkoon na di jàngalee alxuraan maas yi, dëppale ko ak ñoom seen jamono nu mu toll. Masque gi nuroog pujub néeg, ñu tudd ko masque ak néeg. Gi nuroog lonk gi ñuy lonkee kadd wala séng, ñu tuddee ko masque ak lonk. Maanaam dañoo jëloon ñoom seen aada ak seen cosaanu mbay, dooni baykat, fexe ba ci biir njàngale mi ñu dugal ko noo xam ne gone gi liñ koy jàngal du doon lu bees. Loola ndax dañ koo war ne dafa dépassé wu, ndax léegi maîtriser nañ arab, wala ndax dañ ko war a denc di ko gëstu ci pédagogie ngir xam naka la ñuy mën a méngalee tey gone yi jëfandikoo bi ñuy jëfandikoo ordinateur, bi ñuy jëfandikoo TikTok, bi ñuy jëfandikoo leneen, ba tënk leen ci li nu xam ñoom ngir seen mokkal gën a gaaw. Loolu moo tax ñu war a aar làkk yi. Waaye leneen lu am solo te ñu ngi ci jëm mooy ndax xam ngeen ne wenn askan bokkut ak sa moroom nooy toggee. Loola yomb na, ndax askan wi dëkk ci fu am gàncax ak wi dëkk fi dul taw mënunoo bokk lu ñuy lekk. Léegi nag booy gëstu turaas, dañ naan la kenn ci ñoom gën lewut moroomam la muy lekk. Naka la ngay téye loolu nag ba du la raw? Gone yi ci jataay bi, ndax xam nañ lu wutale kal ak gàmmu? Ndax xam nañ ko?
Lu wutale kal ak gàmmoo? Kal mooy diggante sant yi ak diggante doomu bàjjan ak doomu nijaay ak diggante maam ak sët. Loolu mooy kal. Gàmmoo mooy diggante waaso yi. Gàmmoo bokkut ak gàmmu. Gàmmoo wala lan moo tax ma indi ko? Mooy dama leen a bëgg a wax wan rek nga aar sa turaas, nga téye ko, nga aar sa ndono li nga dul gis, nga téye ko, ban njariñ la am. Tey jii xool leen sëy yi nim gaaw a tase, xool leen ndey jëkkër yi nim juboo di ko ak gone yi sëy si ci biir kër gi. Dafa am luñ dindi. Dan ñu ne boo sëy see neel sa jëkkër nijaay, waaye dafa am lu ko jiitu woon. 13e siècle, 13e siècle fii ci ak dendu Afrique danoo xeex xeex boo xam ne daanaka ñëpp a raaf. Bi nu xeexee Sunjata gañe, dajale ñëpp Kirina, ne leen xeex nan ba noppi. Mu ne waaw, mu ne ci biir xeex bi man ki may xeexal Sumaworo Kante doomam mi ngi ànd ak man di xeex, di xeex baayam ndax bëgg a jël ndoon, ndax bëgg a jël pouvoir ba. Waa léegi xeex nan ba noppi, man maa gañe. Mu ne waaw, mu ne léegi benn laaj laay laaj, lu ñu jotee ñun ñu doon xeex, lu ñu jotee? Kenn mënu cee wax ki nga doon xeexal lu mu la def. Non, man sama maam defoon na maamam, baayam ak sama baay, sunu bàjjan, sunu dëkk ak seen dëkk, waa Daaroog waa Ndindi, waa Ndindeeg waa Ngaabu, waa Ngaabu ñun duñu fa jaar, ñoom duñuy xam nga paaka yi nii defar ñun neexunu. Ah, maanaam xeexum ndono mooy li am Sénégal léegi, ñépp a mer te kenn xamut lu tax nga mer. Ñu ne mu ne leen kon lii fi mag ñi bàyyi woon nanu fexe ba bind ko, waaye nun koy bindee dañ koy bind ci làmmiñu ñuy gëstu histoire. Mu ne kon man sant naa Keita, maanaam kii dox soxlay nit ñi. Léegi Balla Fasséké mii nga xam ne mooy géwél bi, dama koy wax xale yi, géwél bi daan ànd ak buur, da daan magee buur 20 at, nekk moroomu baayam, bokk ak baayam néegu góor, ñu jox ko ko ngir mu yar ko, kooko du ragal buur. Ndono loolu dañ ko topp, moo tax nii nu koy defee léegi baaxul. Léegi ca biir loola lan ne maam ak sët ay kallañ lu leen neex nañ ko waxante. Moo tax seen maam yi góor yi naan leen sàcckatu jabar yi, seen maam yi naan gone yu jigéen yi sama soxna. Loola foofu la jógee. Biñ koy def ñun 13e siècle di def charte boobu, teg nañ ci juróom-ñaari xarnu daanaka France di soog a am révolution. Ñu teg ci beneen xarnu ñuy soog a am déclaration universelle des droits de l'homme. Kon ñun bi ñuy def déclaration universelle des droits de l'homme 1236, booba àdduna bi yeewoogut, te fii la woon ci Afrique sowu jant. Boobu ponk rek laa ci jël ne maam ak sët ay kal lañ. Ma ñëwaat ci laaj bi ma dugaloon sànq. Bu fekkente ne man sama yaay ku ma jur ku ne ak jarbaat bu ma am bu ne sama yaay sa kal la, sañ nga koo wax lu la neex. Sama jabar bu duggee ci kër gi ne ma nijaay, sama yaay lanam la? Maamam. Comme maam ak sët duñ xuloo, sama jabar lu ko neex na wax sama yaay, ndax maamam la, ndax nangu na maa jox cërub nijaay. Gis nga niñ ko dëppee léegi, ñàkk xam suñu aada ne déedéet yéen a yem ci kër gi, boo ko waxee nijaay day wane ne amoo ay droit. Déedéet, da nga naan ko nijaay, koo jur mu doon sab sang, ndax doomu nijaay mooy teral doomu bàjjan. Sa ndey da ngay judd rek ñu ne la kii yow yaay ab sangam ndax sa baay nijaayam la. Maanaam sàmm gi ñuy wax ñu sàmm ko foofu la jëm. Sàmm googu dafay régler biir kër yi. Léegi ñu ne ci biir aada jooju ñu ne la boo amee ab aawo nga jëlub ñaareel, xam naa ne sax bu bëriwul ñu am ñaari jabar, xam naa ah dañoo jëm timis kat, te wolof nee na dof rek ay xuloog jabaram timis. Nga am ñaari jabar, ñu ne la aawo bi mooy wàccee ñaareel bi. Boo amee taaw bu jigéen tuddee ko ko, waaye dafa am luñ ci laxasoon, dañ ne la buñ la tuddee sa doomi wujj, yéen ñaar bu ngeen xuloo day gàtt fan. Bu ngeen xuloo bu gàttee fan, bu dee yéen a ko rey, te xam nañ ne bakkan Yàllaa ko yor. Waaye am na lu ñu leen doon dugal ci kal googu, maanaam yemul rek ci sekkeen bi, dafa romb foofu boo ko gëstoo.
Dafa àgg ba ci tëgg bi nga xam ne moom mooy defar jumtuwaay yiy dagge, ak pël bi nga xam ne mooy sàmm di yor jaas yi, ñu xam ne fan koy defarloo ak fan koy fayante mën naa am indi histoire, ñu ne leen ay gàmmu ngeen. Pël beeg tëgg bi amu leen droit xeex. Yow yaay defar ngànnaay yi, kii moo koy jëriñoo. Xaw ma dégg ngeen wax ji, xaw ma. Waa axlu Mbàkke dem Tuuba, dem Saalum toog fa. Saalum ndaw kundaa yi di fa bëlëb. Ñu xam ne kii soog a ñëw doomu jiitle du doom. Loolu la ko ci baram waxoon, daf ne doomu jiitle du doom. Waxut doom ji sa jabar indi de. Daf ne ki fi dëkkut te nga njëkk ko fi te mu ñëw, xamal ne boo ko dalalee bis mën naa ñëw mu jël nguur gi ci yow. Li ñu ko wax loolu lépp waxu ci dara. Mu ne doomu jiitle du doom. Léegi ngeen dem fekk leen diggante Bawol ak Kajoor. Xool la maam doon rafetal te lislaam dindiwu ko, ngeen fexe ba ndaw kunda ak axlu yu mbàkkiyu nekk ay doomu bàjjan ak doomu nijaay di kalante. Ka newoon buur gis sëriñ bi tey ami nit, te moom mii buur amatula nit, xolam mën naa wañax ci nit ña wër buur. Loolu taxut ñu doon boole sëñ Tuubaa ak tubaab bi. Njaga boobu da doon gaawal yoon wi rek. Kon kal boobu ak gàmmu, Afrique de l'Ouest gépp a ko bokk, Mandé gépp. Su ngeen déggee ma ne Mandé, mooy dëkk yi nga xam ne yépp boo fa demee di nga fa fekk loolu tudd kooraa. Ñi tukkikat yi dem ba Burkina dañ ko fay gis. Léegi nag ñu ne la réew mi am loolu, réew yi am loolu nan ko bokk. Maanaam man bu ma demee Burkina di liggéey, bu ma gisee ay pël rek damay am sañ-sañu dal ci seen kaw. Ñoom dañuy am sañ-sañu tooñ ma. Kon loolu nga munta gis ak tabax bi nga xam ne mën nga koo toj tabaxaat ko. Lu ci ëpp doole, jumaa ji nii la meloon. Bi may dugg léegi maa ngi yéemu naan jumaa ji moom dañ ko yokk ni, ndax xaw naa fi gëj tuuti, ngeen baal ma, xaw naa fi gëj sëñ bi. Waaw, ndax boo jógee màggal day xat. Xam ne bu njëkk ba dañ daan ñëw yendu Daaru Musti, Daaru Muxti. Léegi dégg naa sax président def na ak conseil des ministres ne bu kenn waxati Daaru Musti léegi, dañ wax Daaru Muxti. Gis naa conseil des ministres ñett ca gannaaw bu nu ko defee. Léegi xat boobu mu xat jumaa ji ñu koy yokk ndax yàq na jëmmi jumaa ji. Waaye yéen ñëpp ku fi toog dégg journaliste mu naan maire jaay ma juróom dërëm cere, mooy suñ tubaab yooyu. Sa xol bi fi mu nekk sa biir kër gi, boo mënoon a génn fekk ko ci télé bi, génne ko ci télé ba nga koy génne, ndax xeebu ko xam ne kii xeeb na ko boppam. Waaw, léegi làkk woowu ndax war naa réer? Làkk bu réeree taggaate réer. Te xam ngeen lu tax taggaate ñu war ko téye? Xam ngeen lu tax ñu war ko téye? Tey bëri na ci ñun ñoo xam ne am nga koo bokkal baay mbaa koo bokkal ndey ak baay, ngeen nekk Dakar mbaa mu tukki, mbaa mu tukki, say doom xamuñu doomam. Te gone yaa ngi daje ci TikTok, ñi ngi kenn mënatul wax ne samay doom génnuñu. Say doom ci biir kër gi la ñuy toog wëri àdduna diggante minuit ak 2 heures du matin, wax ak Chine, wax ak Allemagne, ñëw toog ci biir kër gi ne la bàyyi tey di génn ma, ñoo génn. Léegi gone yi war a tase ci penc bëgg a xeex, ki leen xam jóg nga leen si tax mbaba jànq maar mbaba jànq góor a kàng këng fara yëkk maamu géy, kenn ku ne taxaw defe ne boppam la ñuy tagg, nga gind ko ne kon ay mbokk la. Loolu lañ daan jariñee tagge ngir nit ki xam ñi mu bokkal, xam ni mu bokkee ak nit ñi. Ñu teg ci nag bu nu ne diw ak diw dañuy war a sëy, du ne sëy bi warta am, dañ leen di tagg rek ñu xam ne ñii seen deret warta jaxasoo. Gone yi nag ñu ci bëri ñi ngi sëy ak ñu nu xamut, ndax dañ ne bu kenn taggati kenn. Alaaji Sàmba Jabari Sàmb nag newoon ne wa géwél bi ak ku baax a bokk noonu. Ma ne ko kan mooy seen noonu? Mu ne ma ki baaxut te démbam baaxut, kooku du bëgg géwél ndax géwél démb lay wax. Kon bu làkk wi demee loolu dem, bu làkk wu demee léebu yi dem. Xam ngeen léebu mooy lan? Mooy proverbe. Nu ñu koy wax ci arab? Proverbe. Ah, masal. Waaw. Xam nga tey wolof dalay fekk ngay xas nit, du la tudd, dalay romb rek na la wax ba yàq amut de, wax ba yàqoo am. Naan la wax ba yàq amut, maanaam wax wër dëkk bépp naan sëñ Cheikhouna Mbacké mii mokkaluñ alxuraan, dongom yi mokkaluñ alxuraan, sëñ bi addiya ji muy jël teg ko fenn, kër goo génn ñu ne kii bon.
Ñu ne la wax ba yàq sëñ bi amut, yow da ngay wax ba yàqu. Xoola wax jooju ni mu gàttee, maanaam dissertation la. Wax ba yàq amut, wax mën nañ cee def 100 000 conférence kooru déwén. Ñu ne la yemal ci kudd, ñu roof la ci gayet. Léebu boobu bu demee gayet amatut, kudd am na. Kon dootuñu mën a wax xale yi nan lañ daan ràbbee néegub xat. Ngay xool sa yaay di wax ak moom, di xool sa baay di wax ak moom, di xool magi dëkk bi di wax ak ñoom. Ñu ne la gone moytul ki maaseeg sa baay te fekkee sa ngone ndey. Ma déggu leen ma de. Ñu ne la moytul ki maaseeg sa baay te fekkee sa ngone ndey. Te mooy koñ yi yéen a ngi joxoñ maire yi, maire bi dafa soof, maire bi dafa soof. Ñu ne la moytul ki maaseeg sa baay te fekkee sa ngone ndey, ndax noppam ak boroom. Waaye léegi ndax loolu dafa war a dañ? Ndax waxin woowu nga xam ne da nga koy wax nit ki rek mel da nga koo jam dara, léebu yi bu dañee léeb yi dañ. Ci loolu nag laay taxaw. Léeb lan mooy léeb? Léeb mooy nettalib dañuy tënk jaar-jaari nit ci rabu àll ngir bañ koo rusloo ci kanam mbooloo mi. Ñépp ay toog. Ndaw si jël doomi jaambur jun ko bàcc kër gi di ko sonal. Guddi toog rek ñu nettali ko kumba am ndey kumba amul ndey. Nettali ko ki ndeyam dee woon, ñu koy sonal ci waañ wi, di ko sonal, di ko toggloo ba mu xëy suba rek ñu ne ko kudd bii nga raxas, lekk kook bii nga raxas te setut, demal déegu daayaan. Xam ngeen daayaan fu mu nekk? Aéroport Diass ca gannaaw moom fa la déegu daayaan nekk. Dem naa fa. Ñun ñëpp dañoo defe ne woon amul. Daayaan dëkk la, déggu leen ko fenn yëpp ñu naan dañuy def pooru ndaayaan, foofu mooy ndaayaan. Waaye sori gum sori woon Saalum, sori gum sori woon Njàmbur moo tax ñu ne dafa sori. Xale bi waroon a jógee fii dox ba Jas. Waaye déglu leen baax, ngeen dégg bu baax li ma leen di wax. Xale bi lan la njëkk a taseel? Ñetti pànket yu togg seen bopp. Lan la taseel? Déem guy bàcc boppam. Lan la ci teg? Cin luy togg boppam. Lan la ci teg? Màggat moo xam ne genn wàll gi nit la, genn wàll gi rabu àll. Képp ku miin waañ xam nga ne diggante rosi ak baaral da nga ko ci cin li muy togg boppam. Waaye ku mës a dugg ci waañ du xam loolu. Képp ku mas a fekk fu ñuy toggee beñe wala panket xam nga ne boo jëlee farine bi teg ko ci dañuy dàqante ci biir diwlin gi. Képp ku yàgg a dem taxani mbaa nga yàgg a bay xam ngeen ne déem bu doom yi ñoree ñooy bàcc seen bopp. Kon lan la ñuy jàngal waajur yi? Fexeel ba sa doom xam àll bi ba àdduna du ko teel a këf. Keneen ki nga xam ne ndeyam mosu ko dugal ci waañ wi, bi mu gisee loolu moom dafa yéemu ni lii munta am, tooñ leen. Waaye ñam tooña ko mag ñooñu ne ko fa nga foo jëm Yàlla bu fa yiw Yàlla jëm. Gone gi nga xam ne léebal nañ ko loolu, mu gis ne gone gi respecté mag ñi ci yoon wépp dafa tekki. Waaye gone gi nga xam ne ñaar ñëpp Kumba lañ tudd, moom respecté wul mag ñi. Bi mu ñëwee bay wàññiku ci mag mi nga xam ne genn wàllam nit la, genn wàllam rabu àll. Te xam ngeen ne yéen ñi jàng Alxuraan xam ngeen ne nit ku ne am nga ci biir sa biir nite ak saytaane. Am na jamono ñoo xam ne da ngay jëf ba pare ne ndax nit laa woon bi may jëf lii. Kon ci màndarga ñu jox la ko ne la xamal ne koo gis am na mbaax ak mbon ci biiram. Léegi gone gi respecté loolu, bi muy ñëw dafa indaale alal, ndax ñetti nen lañ ko jox ne ko bii toj ko booy génn, bii boo demee ba ci digg bi, bii boo agsee nga toj ko. Ci gàttal xaju fi. Waaye geneen gone gi nga xam ne moom ndeyam yaru ko, baayam yaru ko, biñ ko joxee nat moom damay demam, moom dama koy tënk ndax kenn du ko nettali ci jumaa. Waaye dikkam ñetti nen yi daf ne waaye mag mi kii, mag mu màggat mi di ma wax ay nen nu ma koy def, man maa ko gën a xam nen. Nen ba mu njëkk a toj, rabu àll yi dañoo génn lekk ko. Mooy li leen dal tey. Maanaam lépp lu mag ñi wax nga ne paa yi dañoo dépassé. Waaye yow yéen a ngi fàttaliku ni léeb bi jeexee, gone gi ndeyam boolub cere la teg di ko reer, am picc ko tiim naan ko xale ba demoon déggu ndaayaan, xol baa ngi nii te tana ko indi, te tan medd lay lekk, waaye tan mi lekk medd buggute lekk xolu gone googu. Kon gone googu xolam nu mel?
Maanaam xolam médd ko gën. Lu tax xolam médd gën ko mooy dañ koo yarut. Gone gun yarut sa xolay bon ba médd koy gën, ba picc du ko lekk, bukki du ko lekk. Léeb boobu gone gi daan nañ ko ko léebal te amul 7 at. Gone googu bala muy am 14 at, lépp luy njanaaw, lépp luy garab, yéen xam ngeen ko. Xamoon ngeen turu picc yépp, turu rabu àll yépp, ci léeb yi ngeen ko xamee woon. Nañu bukki, segg, mbëfër, kenn ku ne ñu jox la turam. Doo xam sax lan la, waaye da ngay jekk ba càgg rek nga dem ci àll bi rek seen dara ne lii mooy lii. Léegi loolu bu jeexee ñun amatuñu ko fi mu nekk nii. Buñ ko sàmmut fu ñu jëm? Aha kay, xam naa fi ñu jëm. Bu ñu xëyee dañu taaj suñ gone YouTube, ñu ubbi télé yi, keneen di leen léebal la mu bëgg. Maanaam da ngay yendoo naan sa doom gone day weg mag, ñu jox ko léebu Tom et Jerry, mu koy seetaan ci télé bi. Tom mu mag mi, Jerry mu ndaw mi di ko toroxal rek. Ñu jàngal ko ne ko mag du wax dëgg, mag du wax dëgg, foo ko mënee toroxal toroxal ko. Gone yi saaga mag ñépp ci TikTok, Tom et Jerry lañ seetaan. Bàyyi leen xel ci Tom et Jerry. Waxuma couleur góor jigéen yi yooyu moom waxuma. Fi mu ne xam ngeen ne YouTube gis ngeen couleur yi ci ne. Man sonn ma ci, damay jël couleur bi gis drapeau góor jigéen tegal sama waa kër ne gis ngeen li ngeen di seetaan, ñu ne ma leen lii mooy couleur góor jigéen. Ñu ne ma papa léegi nag, ma ne léegi nag nagang ca gétt ga. Man kay nit ñi laay waxal. Léegi yéen lu ngeen ci li ngeen ci tënk? Ñu ne ma ah xamuñu. Man leen fexe leen ba xam. Booy wañ ñu fekk leen ñu koy changé. Sëñ Babacar mii day ñëw sama kër, moom moo yor sama centre bi. Waaye léegi fexe na bu gone yi bu ñëwee saari alxuraan la ñuy toog di ko njëkkante ak di ko jéem a njëkk gën a mën a tari bi télé bi. Léegi nag léeb yooyu ñun dañ ko bëgg gëstu, mag ñi yor ko, ñu fexe ba li ci am njariñ ci defar gone yi bala ñuy am 15 at ñu jox leen ko ci ay jikko. Bala nga ne naam ne fa, bala nga ne naam ne fa, da ngay lal sa ngor soo ko wut alal, bu alal jeexee ngor des. Lii la ma sëñ Matar Lo waxoon bi ñu ma nommé directeur général Sorano. Ma dem seeti ko kokki na ko sëñ bi dama bëgg nga ñaanal ma. Mu ne ma tey de du ma la ñaanal. Yóbbu ma ci xabru sëñ Amar sa xirloo bi, ñu taxaw ci buntu xabru bi, mu téye sama loxo. Ñeme naa ci li may wax ndax xam naa ne dañ koy filmer te ñu ngi en direct te dana ko seetaan. Mu rëdd sama loxo bii ne ma sa der bii bu la ko deru kenn gënal, sa liggéey bii bu la ko liggéeyu kenn gënal. Ñu xam sëñ Matar Lo te ne fi xam na, xam nañ ñi muy dox. Jañax sama loxo bi ne ma demal rek ree ne ma tey loolooy sa ñaan. Keroog ba ma demee ba bëgg a bàyyi loolu laa xalaat. Ñaari baat yooyu ñëw sama biir bureau bi, li nga bëgg a def ak li nga nar a def rek, baat bi ñëw: sa der bii bu la ko deru kenn gënal, sa liggéey bii bu la ko liggéeyu kenn gënal. Ma ne banaa loolu diplôme du ko def ci nit, njàng mu yàgg du ko def ci nit, dëkk ak mag mu am cosaan aada dencoon ko di la ko jox la. Loolu moo tax léeb yi ak léebu yi waruñoo dem. Léegi nag ñun ginnaaw xam nañu loolu ne war nañoo aar li ci biir ndox mi, war nañoo aar gàncax gi. Tey kenn kenn sojotu fi wala nga xurfaan mën a dem ginnaaw daaru am rat indi ko, kenn amatu ko, kenn mënatu fee bëgg dàkkaande dem am werek. Léegi sàggan googu ñu sàggan ba loolu dem, mbaa duñ ko sàggan ba li fi borom daaru bàyyi dem, mbaa duñ ko sàggan ba li fi Sëriñ Tuubaa bàyyi dem, mbaa duñ ko sàggan ba li fi maam Alaaji Malik bàyyi dem, mbaa duñ ko sàggan, mbaa duñ ko sàggan, mbaa duñ ko sàggan. Saa yu ma gisee soxna Fat Ñang ak soxna Baali Ñang ñu ñëw kokki di ma gàmmul ak samay mbokk, dama naan wolof de lii la waxoon ne ku iñaane sa ndono sa deeyin ñaaw, ku iñaane sa ndono sa deeyin ñaaw. Léegi ñun li ñu war a njëkk a leeral rek mooy lii: ndono li ñun ñëpp bokkuñu ko. Fii ci biir daaru am na ndono loo xam ne ñun ñëpp a ko bokk, muy suuf si. Waaye kenn ku ne sa suufus kër baay loola seen ndono la. Maanaam ñi fi ne te nga xam ne tëgg weñ moom lañ jëlee ci seen maam jox ko seeni doom, loola ñoom li muy nekk nekk ndono nit ku ñuul ñoom ñoo ko moom ñoom. Xam nga dégg ngeen wax ji xaw ma. Maanaam boo jëlee tey kër yi, tey ñu ne ndonol yoonu murit, Jumaa jaa ngi fi, Tuubaa nga fi, xasida yaa ngi fi, waxin waa ngi fi. Sunu ndono loolu, waxin wi bernde, ndax yaa ngi ci xidma. Murit boo waxee rek nga xam ne murit a wax ci vocabulaire bi. Loola buñ ko bàyyee mu dem, lan lay yóbbaale? Léegi ci biir ndono loolu, kër gu ne am nga sa ndonol bopp, loola yaa ko moom. Ndax convention 2003 pour le patrimoine daf ne amul kenn ku sañ dem ci ndonol jàmbur di ko laal te borom àndu ca ak yow. Maanaam murit yi buñ toogoon ba càgg te duñ ko yëga, toog ba càgg rek ñu ne njàngum xasida léegi neneen lañ koy defee. Kenn amul sañ-sañu ñëw na leen du ngeen ko defee nii, ndax na ko maam ñoom doon defee du nii. Ndax dañ lay wax ne la ci convention bi ne la loola li tax muy dund mooy li muy màgg te askan wu ne bu ñëwee méngale ko ak jamonoom. Turki njaareem yi tey ndax dañ koy ñawee nan ko daan ñawee ak machine yu njëkk ya, te tey ñu man koo daamina man koo defee neneen. Maanaam loola dañ ci bàyyi xel. Léegi ndax ñi ko fentoon ñoo ko moom wala ñun ñu koy sol ñoo moom ndono li? Ndax loola waxtaanoon nañ ci keroog ca musée ba ne tey boo duggee kër maam Cheikh Ibra Fall, ca loolu bi ñuy gëstu ndono yi 2019 lañ ko gis. Da ngay dugg ci li ñu ne la lii ndonol waa cubbeen la. Nga dem ci biir cubbeen waxtaan ak ñoom, ñu ne la non, du ndonal cubbeen gépp, ndonol néeg sàngam la. Nan la ñuy fex ba loola ñu peeg li nu moom lépp te du tas dara? Xaw ma nan laa ko mën a expliquer. Maanaam tey bu ñu jëloon lu mel ne Touba, ñu ne Touba dëkk bi dañ koy yóbbu pour ñu protéger ko, def ko ni ñu def yeneen dëkku diine yi ci àdduna bi. Xam nga lan mooy risque bi? Mooy dëkk bi buñ ko xasee ba protéger UNESCO, dëkk bi bis bañ koy protéger, photo ban joxe UNESCO, photo boobu dootu bouger. Maanaam dëkk buy dund ne Touba di dox di soppiku, ndax protéger ko UNESCO am na njariñ. Te xam nga ne boo ko protéger doo jumaa ji tey bu ñu ko protéger woon ak état bii mu mel nii, maanaam liggéey bi du àgg. Loolu moo tax Ndar kenn mënu faa toj kër, kenn mënu faa tabax kër. Moo tax Gore kenn mënu faa toj kër, kenn mënu faa tabax kër, ndax la ñuy màndargaal ci taarix boo ko tojee ba soppi ko, ku ñëwati ëllëg du xam lii ni meloon. Moo tax protéger ville sainte bu mel ne Touba wala bu mel ne Daaru buy dox wóorut. Waaye nag def ko ci patrimoine national bi mën naa nekk te war naa nekk, te ci loolu lañu war a jublu. Xasida yi li tax mu nekk turaas mooy ba léegi nit ñi ñi ngi toog di ko sotti. Bis buñ ko bàyyee sotti, bàyyi ko jëfandikoo, bàyyi ko jàng, bokkatu ci ñun, bokkatu suñ ndono. Loolu substrat culturel lay nekk, maanaam lu ndee la. Kon léegi ñun ci yoonu murit boo seetee am na ñeent, maanaam dëkk yi, mbindum sëñ bi ak mbindum mag ñi àndoon ak sëñ bi, ndax lépp day dugg ci biir. Waaye am nañ dundiinu yoonu murit, dundiin wi. Ñu am nag leneen lu gën a jafee denc, lu gën a jafee denc mooy ndonole yi. Ndonole yi nan la ñuy donnee ku dem. Bu njëkk bi wax naa leen ko, yomb na, yomb na. Maanaam lenn rek lañ xamagul, mooy ñun ci yoon wi defaguñ ko, waa kër maam Alaaji Maalik defaguñ ko, ñeneen ñi defaguñ ko. Maanaam jaar-jaar yi bis sàngam, keroog bi Maam Mor Anta Sali dëddoo ba keroog cheikh bi biñ koy ñëw di ko làq si Touba, étape par étape, kenn ku ne ci ñun waroon na ko mën a tari na saaru alxuraan. Loola buñ ko defee, gone gi ñuy jàngal ngir mu xam sëñ bi, ñu koy tarbiya, jóg ànd ak moom dox yoon woowa rek, bis bu ne, dëkk bu ne mën nañ ñoo def ci moom jikko ju taxoon sëñ bi sanc dëkk bi. Maanaam kon ndonol sañciinu dëkku maam Cheikh Ibra Fall, diir bi Sëriñ Tuubaa nekkee Gabon, maam Cheikh Ibra suuf yi mu jënd yépp, lu tax mu jënd leen ci wetu raay bi, yii mu jënd leen ci wetu géej gi? Fu ci ne ba mu koy samp, mu samp fa daaral alxuraan, def fa ab teen, def fa ay tool. Lu tax wetu raay bi ak wetu géej gi?
Ndono loolu ndax ñun jël nañ ko ba bu ñuy jënd kër ñun murid yi ñu xam ko. Xam nga lan la waxoon? Ne damaa xam saay-saayu ña ko yóbbu, ne xam naa buy wàcc mënut a wàcc lu dul ci ndox wala saxaaru géej, saxaaru jéeri. Damaa bëgg bu wàccee suuf sa mi njëkk a teg tànkam ñu bañ ne ko du fi ndax diwa ko moom. Gis-gis boobu ndax ñu ngi koy jàngale. Ñun léegi lu ñuy wut këru angle ngir lan def fa boutique, ndax lu ñu wax ñun murid yi dañoo war a mën a wut xaalis. Loola it ci ndono yi la bokk, ndono lu baax, nangoo xidma te dugal ko ci yoon wi. Beneen bi wax nañ ko keroog, li gën a jafee denc, li gën a jafee denc mooy jikko yi. Tey jii ndax tëgg nañ ñun gëstu nañ, te xam naa ne bu université bi ñëwee dina am département bu yëngatu ci loolu, dina ko am. Gëstu nañ tey yan 20 wala 30 jikko mën nga koo sotti ci nit xam ne kii jullit la, jullit la bu doon murit. Loola mi ngi fi, waaye ba léegi jógaguñ ci gëstu ko. Beneen bi ci topp, maxtuume yii ñuy takk, lu ko yëkkati woon ndax tey mi ngi koy dox ba léegi, bu ko doxut lan la war a dox tey? Kon mbubb yi ñuy sol, li ñuy gàlloo, kol yi, lan moo tax yenn saa yi kol gi ne ci ndigg ba mujj mu dem ci baat? Ndono loola ndax geestu nañ ko, lan lañ ci mën a jàngale gone yi xaar ak muñ. Def naa ne loolu buñ ko xamee rek dinañ xam ne taax yi ci la bokk, kër yi ci la bokk, jumtuwaay yi ci la bokk, waaye li ëpp solo mooy ndonol xam-xam, mooy ndonol jëf, mooy ndonol dëkkiin, mooy ndonol dëkkuwaay. Loolu nag moom mi ngi dem. Képp ku miinoon Jurbel, yoonu Jurbel wii, xamoon nga ne am na barab yoo xam ne boo fa tolloo la lay yéem mooy tàppaatu seng yi ak këru xat yi. Tey anañu lan moo leen wuutale? Yan xam-xam lañ ko daan liggéeyee? Xam-xam boobu anamu. Loolu ñun ñoo ko moom te ñàkk nañ ko, wala buñ ko ñàkku tamit gëstooguñ ko te dañ ko war a jëli sëñ bi. Ndax école d'architecture yi nga xam ne architecte yi war a génne fii ci université bi, ndax kër yii 150 mètres carrés yi sëy yi tase lan war a defal, war a kër goo xam ne da nga fa mën a kuréel, man faa ngénte, man faa tudd, te kër ga am suuf. Ndono yooyu laa bëgg ñu koy waxtaanee te ñu bàyyi ci xel. Sama yaay nag dana ma woon kii wax bu sonn tamit war a yërëm nopp yi koy déglu. Moo tax sëñ bi ma bëggoon laa delloo kàddu gi, ñu xool nu ñuy joxe kàddu gi mbooloo mi ngir mën a wax ak ñoom insha allah. Allahumma salli ala Muhammadin wa sallim. Maa ngi leen di gërëm di leen sant.
Jërëjëf. Jërëjëf sëñ Massamba Gueye ci waxtaan wu am solo yi nga xam ne baaxee nañu ko ci anam goo xam ne faw xanaa suñu jot. Xam naa waxtu day des ko mën a yokk, waaye kon des la koy yokkal, ndax moom fi nga bàyyee dafa mel ni moom fi la waxtaan wi gën a am solo. Waaye daal ñu ngi lay sant cant koo xam ne am na tàmbalikaay waaye amul yemukaay. Defe naa képp ku déglu waxtaan bi te teewlu ko, da nga yëg ne kii di wax de li muy wax lu muy dund la, lu mu gëm la itam. Ndax dañuy wax ne ki yër di wax bokkut ak ki yëg di wax, waaye ku la gis xam ne da ngay yëg di wax, te loolu feeñ na bu baax a baax ci wax ji. Teewlu nañu waxtaan wi te jàngee ni ci lu bare bare bare. Xamal nga ñu nit nan lay mën a natte ba xam li nga bokk, li bokk ci yow ak li bokkul ci yow ci tàmbali koy waxtaan bi. Lu baree bari ci waxtaan wi xam-xam feeñ na ci. Defe naa képp ku ko déglu te teewlu ko, boo delloo da nga defaraat sama toogin. Te it bari na yoo xam ne nit ñi dañ koy ñàkkal solo, te muy lu ama am solo ci buñ la ko firilee ba xam la li taxoon ñu ko daan def.
Ndax lii nga leeral ni fi ne lépp bu njëkk mag ñi dañ ko daan def bu reer ba noppi toog ci digg ëtt bi, gone yi wër leen, ñu leen léebal léeb yoo xam ne dañ leen ciy jàngal àddina ba mën cee xam loo xam ne sax day raw seenu juddu. Xam mën nañu dund lu yàgg sax dem ba jamono firil leen loolee nga xam ne moom lañ mokkaloon te xamoon ko te daan ko dégg seen maam. Kon lu ama am solo ñëw na ci waxtaan wi. Ñu ngi lay sant di la gërëm, di la xamal ne mu assasatul Wafa bi xuquuqil iman yaakaar ji mu amoon ba tax ma yëkkati tam bi teg ko sa loxo, gis nañ ci leen doon séentu ba gis ci sax loo xam ne foo xam ne suñ jot. Kon ñu ngi lay sant di la gërëm, di la ñaanal suñu borom subhaanahu wa taala mu defal la gudd fan, defal la wér, defal la barke ci lii nga yëngatu, ba yéen ji nga am ci leeral ak yaatal ndonul réew mi ak der bu ñuul, Yàlla defal la ci ak yëkkatiku ak kawe ak ndam lu amul benn yemukaay. Xam naa am na ay question yoo xam ne ay laaj yoo xam ne dikk na ci biir jotaay bi jëm ci thème bi doon waxtaane. Dañuy xajal seen Ahmad Oustaz Mbow ci li nga xam ne xaj na fi fekk waxtu yi jeex ci ay question, bu ko defee Alaaji Sëñ Massamba Gueye mën cee tontu insha allahu taala. Oustaz Ahmad, bismillah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu. Samba Gueye, ñu ngi lay nuyu ci turu muassasatul Wafa bi xuquqil iman, di ñaan Yàlla mu guddal saw fan, ñaan Yàlla mu guddal saw fan, wéral sa yaram te bàyyi la ak sam xel. Jataay bi liñ ci doon séentu am nañ ci lu kawe. Ku ko déglu di nga xam ni nit fonk sa cosaan dafa am solo lool, ndax dina tax nga xam sa bopp bu baax a baax a baax. Mbokk mi nee na ginnaaw bi mu rafetlu waxtaan wi, daf doon laaj ndax njiiti réew yi discours yi ñuy jëmale ci seenu askan def ko ci seenu làkk, ndax bokk na ci liy sàmm ndono li wala déet.
Asalaamaaleykum, maa ngi leen di gërëm di ko gërëm. Laaj bi tontu bi gàtt na lool, ndax ñi ngi ci jamonoy campagne électorale. Ndax jamono ji dégg ngeen benn candidat bu làkk tubaab? Candidat yépp wolof la ñuy wax, ndax xam nañ ne ñi yor carte yi wolof la. Kon buñ bëggee nëbb la ñuy làkk làkk woo xam ne mbooloo mi xamu ko ngir doxal liñ bëgg a doxal. Kon lii gaawal koom-koomu réew, lii gaawal nit ñi nite, lii gaawal loi yi ñu mën koo respecté mooy ñu wax ko ci làkk wi nit ñi dégg. Waaye booba na fekk gone yi ku dugg ci daaray alxuraan, ku dugg 4 at yi njëkk yi bala nga koy romb nga mën koo liir, mën koo bind. Bu ko defee ñu bàyyi la nag làkk wu la neex nga jàng ko. Waaye tontu bi moom mooy fii ak ñi jiite réew yi ñu ngi làkk tubaab ci li am solo ci nit ñi, nit ñi duñ ko dégg te duñ ko mën a jëfe. Moom gàllankoor bi moom mooy rek ñu jël làkk réew mi jiital leen, làkk yeneen yi nag ñu roggantee ko, ndax àdduna moo nekk foofu te dinañuy tukki.
Jërëjëf. Ndax xeeti bàyyilaat yi ñu sol dafa bokk ci ndono li wala déet?
Waaw, colin ci ndono la bokk, ndax askan wu ne colinam dañ koy xàmmee. Kon xeetu baylaat yi ak yii ñu tuddee sëñ Soyibu ak yii ñu tuddee turkib njaarim ak yii ñu tuddee Samba Sembe, yooyu yépp ci ndono la bokk. Te danoo war a léegi yéen ñii gone yi gëstu, da ngeen a war bu ngeen demee ci université yi bitim réew yi wala université yu mag yi, seen gëstu ngeen dëppale ko ak suñu bëgg-bëgg ñun. War ngeen a mën a gëstu ci loola fan la jógee, lan moo tax turkib njaareem baati turki nekk ci ba pare ñu santale ko njaareem. Kon bàyyilaat yii day màndargam koo seen mu sol ko nga rafet njort ci ne ab jullit la, ndax mënoo ne ko murit te ne ko jullit.
Léegi nag rafet njort googu li sëñ Saliou waxoon, nee na seet nit muy dem rek nga rafet njort ne jullit la, rawatina ab murit la, yow ubbi nga sa bunti àjjana. Kon tontu bi waaw la, loola ci ndono li la bokk. Ndono lu du rek li sa maam indi woon, mooy yawit li nga gaaral yokk ko ci te war ko bàyyee saw askan. Loolu la, loolu mooy ndono li.
Jërëjëf. Mbokk mi nee na ginnaaw bi mu la dégloo rafetlu waxtaan bi lool, mu ne ndax gisoon taxawal ay daara wolof bokk na ci li sàmm ndono li?
Ah, loolu kay moom mooy wax ji. Loolu mooy wax ji. Moo tax maa ngi gërëm gone yi nekk ci internet beeg fu ne, saa wolof yi di góorgóorlu, waaye nan ko dugal, nan ko dugal. Am na gone yoo xam ne tey am nañ bac. Ko wane nañ ne ñooñu ñoo gën a gaaw a mokkal, ñooy ëpp ay résultats yi nga xam ne dañ ko jàngee ci yeneen làkk. Kon ñu ubbi daara yi, te sëriñ daara yi ku ci mënta bind wolofal bu ci caractère nu mu tuddati bu tubaab bi, nga def ko wolofalu caractère arab bi. Ndax ñëpp xam nañ ne Cheikh Moussa Ka, Yàlla na Yàlla yokk yiwam, ba muy njëkk a bind di bind ci sëñ bi, ci arab la ko doon bindee. Waaye sëñ bee na ko def ci làkk wi muy yëg moom, ndax li tax sëñ bi di bindee arab mooy da koy def ci làkk ci wi ku tedd ki di yëg. Kon d'accord naa ak yow ne la tontu bi waaw rek la, nañu jël làkk réew mi, ñu teel ko jàngal gone yi, ñu mokkal ko bala ñoo am 8 at.
Li tax mu di wolof li gaa yi jàngul, nde man na maa way ci arab lu dëngul, Sëñ Musaa Ka radiyallahu anhu loolu la. Mbokk mi nee na ginnaaw bi mu la sante bu baax, rafetlu waxtaan bi, mu ne xeeti xam-xam yi ñuy jàng ci français te ko jàng ci wolof moo gën wala?
Ah, du benn. Xoola gone gi dañ koy jàngal wàññi. Xoola réew mi ñëpp a ngi jooy ne bëriwuñu ay mathématiciens, bëriwuñ ay scientifique, bëriwuñ. Waaye yow gone gi day nekk ci daara ji, nekk kër ga, ñu koy jàngal benn, ñaar, ñett, ñeent, juróom, juróom benn, juróom ñaar. Maanaam takkub lim juróom la, day toftale rek. Benn, ñaar, juróom ak didi tati nay joyi, joyi e goo, pël ngi nii jàkkaarloog man. Léegi bu demee di jàng njàngum tubaab, ñu ne ko 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Maanaam takkub lim bi muy teg bala moo ñëw lim bi àgg 16, ca 17 lay déggaatee 10. Kon gone googu ni nga xam ne moom la daan wàññee, noonu la mooñee woon xelam ci njëy. Boo ko yóbboo ci weneen làkk rek, day jàng làkk wi ba pare jàngaat unité yi. Kon ñaari retard la gone gi am. Moo tax bu ko jàngee ci làkku ndeyam wi nga xam ne mën na cee wàññi, bu demee rek du am problème. Moo tax bu njëkk ba daara yi bala ñoo dalal gone dañ koy wàññiloo ba 10. Bu wàññee ba 10 ñu xam ne xel mu mën a jàpp 10, boo ko saayee dina ko jàpp. Loolu moom liñ perte sax kenn xamul nu mu toll ci xale yi ñu jàng weneen làkk, ndax lépp la ñuy jàngat. Xale bi xam gerte, xam buntu kër ci wolof, xam gerte, xam buntu kër ci wolof, xam tàndarma, xam baat yooyu. Bu ñëwee war koo jàng ci tubaab, day jàng tubaab, day jàng tubaab ba pare jàngaat baat yooyu ci tubaab, te xamoon na ko ba noppi.
Jërëjëf professeur, ñu ngi lay sant bu baax. Lii ngay wax nag, macha Allah, lu yaatu la, ndax ku ñu wax Xaafis Ibrahima ci waykati arab yi la bokk. Way na lu mel noonu, tudde ko al-lugatul arabiyya. Ataw ahlahum bil mu'jizati tafannunan fa yaa laytakum taatuuna bil kalimati. Nee na gis na ni aw nit bala ñoo tedd, mun ñoo tedd te du seenu langue lañ tedde. Arab yi lay waxal ni leen Occident yi liggéey nañ jumtukaay yu ne, waaye turu jumtukaay yi rek yéen mun leen fexe ba indi ko sax yéen. Waaw. Kon loolu daa mel ni xaw na noo dal. Kon ñu ngi lay jaajëfal bu baax, di ñaan Yàlla mu yàggal la te wéral la. Bu subaa insha Allahu commissaire Ibrahima Kandé la ñuy dalal. Li ñu fas yéene waxtaanal mooy ubbiku yees gi am ci jumtukaay xarala yu bees yi. Insha Allahu taala moom lay fas yéene waxtaane. Commissaire Ibrahima Kandé moom la ñuy dalal. Kon professeur, ñu ngi lay sant, di ñaan Yàlla mu guddal sa fan te wéral sa yaram te bàyyi la ak sam xel ci nii ngay yaatale sunu cosaan yi ba nu xam ko bu baax. Ndax ku déglu tey di nga xam kal, di nga xam doomi bàjjan, xam doomi nijaay, xam li tax mag ñi indi woon ko. Nga xam ni kon mag ñi ñu amoon ay xel lañ, ñu Yàlla dimbali woon lañ. Ndax lépp mooy penc mi ñëpp dañuy am jàmm, kenn du xuloo. Ndax nun ñii di tëgg wala nun ñii di ay wuude, bu nu dajee pël, lu coow li bari bari, jàmm rek mooy am suñu diggante. Lu histoire yooyu doo dégg mukk ni pël ba ak tëgg ba la ñuy jotee. Loolu kal ak ni nga ko waxee ci biir. Kon ñu ngi lay ñaanal suñu borom yàggal la lool ca Mbokk mi mu ne ginnaaw bi rafetlu waxtaan bi, dafay laaj yi ñuy woy di ko jàngale ndax dafa bokk ci liy sàmm ndono yi ñuy woy di ko jàngale.
yi. Ñi Laaj bi leerul de.
Waaye loolu de daa mel ni loolu la bind, xam naa ki laaj.
Anamu?
Yi ñuy woy di ko jàngale.
Yi ñuy way.
Waaw, dafa bokk ci liy sàmm ndono.
Maanaam taalif yi.
Taalif yi, waaw.
Waaw, taalif yi dafay sàmm ndono li, ndax boo xoolee yo am nañ misaal bi. Misaal bi mooy Masaalikul Jinaan. Xam nga Masaalikul Jinaan, li ci yéeme mooy Sëriñ Tuubaa dafa fekk téere yu ñu wesar, mu jël leen taalif leen ngir ñu mën leen a gaaw a jàng. Maanaam taalif, di jàngale ci taalif dafay tax niñ koy bindee daane li nii gone gi man koo gën a teel a jàpp. Moo tax gone gi dina jàng leçon du ko mokkal, waaye bu déggee way mokkal ko. Kon loolu méthodologie la boo xam ne man damay ñaax nit ñi ñu gën a li ñuy jàngal gone yi, ñu gën ko bind mbindum way ngir gone yi gën koo mën a jàng. Defe naa ne ñi jàng ci école ci jamono lañ ko jàngee woon. Waaw, yooyu yëpp na lañ ko jàngee woon. Donc taalif moom.
Loolu la wax mu ni sëñ Moussa Ka, sëñ Bay Jaxate, xeeti woy yi ñuy woy, waaw, ndax dafa bokk ci li nga xam ne dafay sàmm.
Waaw, li may dalalee xele mooy man laboratoire bi ma bokk, laboratoire de recherche bi ma nekk université, xam naa ne bu ñu doon wàññi thèse ya fa nekk, am na ci yëpp yëpp ñi ngi ko gëstu ci mbindeenu taalif yii nga xam ne ci wolofalu thèse yi ña nga fa. Ñoom jaawoo fay, ñoom ñëpp seen thèse ci loolu lañ ko def. Allahumma salli ala Muhammadin wa sallim.
أهلا وسهلا وترحيبا بلا عدد. يا غير ضيف أتى بالبسر والمدد. أهلا وسهلا وترحيبا بلا عدد. يا خير ضيف أتى بالبسر والمدد. أهلا وسهلا وترحيبا بلا عدد. يا غير ضيف أتى بالبسر والمدد. أهلا
تركت ما كان لي بالبيع مبتغيا.